Leen bañ. Yéen war ngeen a xas.
Laalante, xam nga góor ñi noonu te man gëm naa ne man moom.
Fii Yéen xale yu góor yi, jigéen ñëpp ci Sénégal yëpp ngeen kat. Koo leen gis kat ngeen ñëpp. Doomaraam yi ngeen doon. Xale yu jigéen ñëpp xam góor. Doomaraam. Man dama ragal may wax.
Fatou Sa mi ngi lay jàppale, nee na góor ñi danoo caga. Fatou Sa Diop mi yow lay jàppale, nee na góor ñi danoo caga.
Ñëpp Ma ne Ma ne ñoom ñëpp ayam laa la wax.
Déglu ko.
Katt nañ xale yu jigéen ñëpp, xale yu jigéen ñëpp xam góor. Koo ci katt dinga ko kattati, koo ca katt dinga ko kattaat. Doomaraam yi, góor ñu caga ji.
Soo daa ngi wàcc.
Koo ca katt dinga ko kattati, ndax xam naa koo ci juutal fi mu ne du bàyyi juutal yi, ndax juutal yee neex. Doomaraam yi, yéen war ngeen a xastaate. Yéen ñun bu ñu waxul war ngeen a wax. Katteur yi ngeen doon, koo leen gis katt ko, xale yépp ngeen katt. Amoon na benn meer, barki Seydina Muhammad, sama benn copine moom ko doon expliqué. Nee na maam ja la jàpp katt ko ba maam ja budul wax.
Ah, fan la woon loolu, fan la woon?
Pikine. Léegi Ko audio wax ma ko.
Ah, Pikine la.
Maam ja kooku de maam ja la jàpp katt ko ba maam ja mënatul wax.
Mu katt ko ba maam ji mënta wax. Kooku mën naa katt di. Man de yooyu katt moom xanaa ay katt dof la woon.
Xoolal.
Maamam la téye nii di ko katt.
Maam ja la Maam ja la génnee di ko katt, nga xam ne xale yu góor yi
Waaw, moom rusu la téye maamam di ko katt. Yow sa maam ki jur sa yaay wala mu jur sa papa nga téye ko nii di ko jox ay koy ba munta wax.
Barki Seydina Muhammad.
Jaare fa paralysé. Loolu nit waru ko rus.
Billah, après naa envoyé audio yi wax moo ko expliqué sànq, moom sànq ci moom laa nekkoon di appel. Ma ne ma xoolal, dafa bàyyi waa ji daal, dafa bàyyi ba ñëpp génn. Yaa ngi dégg li ma lay wax. Mu tegal maam ji paaka. Katt ko ba maam ji mënatul wax. Maam ja de mënatul wax, mënatul wax de.
Katt ko ba munta wax.
Fi mu nekk nii maam ji mënatul wax, ma nga ne nemm. Xoolal ma loolu, mag bu dem ba dikk, ki nga xam ne moo jur sa yaay, nga ne danga koo jàpp katt ko noonu, katt ko ba munta wax. Yéen ab xale yu góor yi dañoo am faiblesse, am na ñoo xam ne dañoo am faiblesse de. Laa ilaaha illallaah.
Doy na waar de. Mais de soo
Yow Fallou Seck, Fallou Seck, man duma waat ci Serigne Saliou ba pare di fen. Barke alxuraanu karim. A Adamo, après dinaa la envoyé audio bi nga déglu xale bu jigéen bi lu muy wax. Pikine la xewee, ginnaaw raay. Xam nga waa Pikine dañoo vulgaire. Maam ja ba munta wax.
Mais loolu moom doy na waar di, ku la ko doon nettali?
Sama benn xarit, ci moom laa nekkoon.
Ku la ko doon nettali laa wax.
Moo tax dugguma woon, moo tax dugguma ci direct bi. Kat maam ja ba mu munta wax.
Pikine nga nekkoon si moom?
Non, par appel.
Dégg ngeen loolu de. Maam jëla téye di ko wéri dàll ba maam ja munta wax.
Maam ja la kat ba mun. Maa ngi dee. Yow
Non, soo yaar yow.
Yow rusoo sa maam ki nga xamante ni moo jur sa yaay, nga bàyyi ba ñëpp génn, nga jàpp katt ko kat yi métti, daa di dem bàyyi ko fa. Ah, nga yaakaar ne loolu dëgg la.